أنت ربي وكنت لي بودادي.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau. Muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Jërëjëf. Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant. Bu ñu nee le premier mai, sa xel day dem ci bis bu rëy boo xamante ni Jàmbaar Production moo ko organisé fële ca Arène nationale. Grand combat bi dox ci diggante Franc ak Bombardier. Waaye combat bi amateur yi ñëpp di xaar moo dox ci diggante Ñang Mbaalo mi ak Mbaye Diop di Safara. Barki démb bi ñu daje fee ca TFM, ñoom ñaar tukk sa bënn saañ ba réer la, ndax amateur yi ñëpp nee nañu combat bii la ñuy xaar, combat bii la ñu bëgg, combat bi lépp lu ñuy séentu ci làmb ji, ci combat bi dañ ko yaakaar. Tey nag Ñang Mbaalo dafa woote face à la presse, waaye li ma gis dafa mel ni mbooloo wu open presse la. Xalil kon ay xaritam ñu ngi fi, ay njaga ñaalem ñu ngi fi, ay nawle mbërëm ñu ngi fi. Ñang Mbaalo, presse baa ngi noonu. Lan ngay wax axlu Sénégal, rawatina ñi nga xamante ne dañuy seetaan làmb, ñi la safoo ak sa adversaire bii di Safara? Wane na ni daal bu arbitre ne pour dina dox sa kaw, dina la duma, dina la jàpp, dina la daan. Loolu la wax, yaa koy dégg. Ñu ngi lay nuyu.
Yeah, bismillah. Baye Djily, ñoo ngi lay fay quoi. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli si Yonent bi, xam nga, di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax, di ñaanal suñu papa, xam nga, fële mu tëdd, xam nga, Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana quoi. Di gërëm suñu xalifa, xam nga, Duudu Maxtaar, xam nga, ñu ngi ñaan Yàlla yàggal ko fi. Xam nga, suñu xalifa nag bu gën a mag muy Baye Ablaye Thiaw, xam nga, ñu ngi ñaan Yàlla yokk ay leeram te tax na si barkeem quoi. Di bëgg gaa yi fi teew yëpp, Baye Djily, di leen fay yéen journalistes yi quoi.
Mbaye Diop Safara, barki démb da ngeen a daje bi ngeen taxawee ci signature contrat bi yéen ñaar, ni ma ko gisee dafa mel ni daf laa xam te yow xamoo ko, ndax bu ñu jaawalewul moo la jiitu ci làmb, moo la njëkk a bëre, mais combat bi dafa mel ni yow da nga ko xeeb trop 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 trop.
Yeah, Baye Djily, ñun xeebuñu ko, ñun duñ xeeb mbër quoi, ndax kuñ jël avance am rek duñ ko xeeb quoi. Oui, Mbaye Diop nag xam nañ ko bu baax a baax a baax. Waaw, xam nañ ko bu baax a baax, oui.
Tey boo wootee mbooloo mi yëpp génn ñoo nekk sa ginnaaw, lan la lay def?
Waaw Baye Djily, xam nga dañoo woote woon point de presse, xam nga, mais gars yi ñoo xër rek, gars yi ñoo xër rek defee ko nii quoi, mais lii lépp sant Yàlla la rek, waaw.
Signature bi keroog gars yi dañoo gis benn geste boo xamante ne dafa frappé ñëpp. Yaa ngi sa doomu ndey muy Talfa.
Waaw.
Mu ñëw fekk la fi nga toog, yëkkati xaalis jox la nga dem maye. Geste boobu dafa rafetlu.
Oui.
Képp koo xamante ne dafa nekk ci làmb, lan nga mën a wax ci loolu?
Waaw Baye Djily, comme ni ko gars yi gisee rek, loolu lu nice la, ndax Talfa maak moom làmb boole wuñu ko waaw, avant làmb la ko waaw. Waaw, barke alxuraan, affaire bu nice la, te instant yu ma fekk foofu Baye Djily, barke Seydina Mohamed, waaw, yor ma woon 100 francs quoi. Tëggkat yi, xam nga, dama leen ko tàmmaloon. Waaw, barke alxuraan, ñu may laaj di ma laaj di ma laaj, xam nga, te yor ma woon quoi, man leen bàyyi leen ban génn. Moo tax affaire boobu noonu moo ma gënal ay millions quoi. Waaw, ndax xam nga rek di joxe Joxe neex na nag, mais geste bi dafa rafet quoi. Waaw, lu nice la, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal ndam si combat bu mu jëm quoi. Waaw.
Combat bi ngay bëree, wax naa la ko keroog, ñi ciy bëree dañoo bari, say nawle yu bëree bare bare, ndax bu ñu nee Franc da ciy bëree, Talfa di ci bëree, nga ciy bëree, Franc mbër di ci bëree, Caatu Piol bi di ci bëree, daanaka 100% parcelle bi ñëpp ay bëree.
Oui. Oui. Oui.
Lan lañ la mun a xaar ci wàllu mobilisation ak Niang Ballo nan la war a mën a def stade?
Waaw Baye Djili, loolu moom lu rafet la quoi. Loolu dañ siy sant waa jàmbaar bu baax a baax a baax, ndax xam nga bëri na ay mbëri parcelles yu si bëri. Caatu piyool bi xam nga di ko ñaanal ndam sama copain, xam nga sunu grand Mamadi Ndiaye Franc, xam nga nu mu tuddati Franc bu ndaw, xam nga soo limee da ngay juum quoi. Zilo gars yi siy bëre bëri na, di ci ñaanal ñëpp ñëpp ndam. Képp ku siy jóge parcelle rek Cambérène rek maa ngi la siy ñaanal ndam lu seddu guy sax bilaahi.
Ña Safara bëre bi dafa salte, mooy du toog benn place, ni muy feccee noonu lay bëree, dafa gaaw ci rek carab.
Waaw. Noonu la lu la.
Te gis nañ ne da nga yokk masse bi, est-ce que yokk bi nga yokk masse bi combat bi mun na gaawee noonu?
Waaw Baye Djili, combat bi moom comme yeneen combat yi rek lay demee quoi. Waaw, comme yeneen combat yi rek, bu dee yokk naa maas sax man gisuma loolu quoi. Ndax xam nga maa ngi samay entraînement, xam nga ànd ak gars yi ñoom Boy Fay Giro, xam nga waaye nu mu tuddati Tafa Mbër, di ko ñaanal ndam tamit, di ko ñaanal ndam lu sedd guy. Ñun ñoo doon ànd di entraînement Mbacke Faye, gars yi Ous Garga, ku lim na ngay juum quoi. Waaw, mooy loolu, te gars yi may kontaagal ko gën a xotteeku fuuf. Waaw.
Niang Ballo, ñu ngi lay nuyu.
Yaay maa ngi lay fay.
Dañoo gis que yaa ngi Mbaye Diop Safara ngeen xaw a méngoo tuuti ci côté bëre.
Oui.
Mooy maanaam méngoo mooy ay mbër yu agressif ngeen.
Oui.
Seen lamb tout le temps ci lu bari ci xeex lay jeexee. Donc ay ndaanaan ngeen ci côté bëre. Waaw, damay ñëwaat ci question bi rek, mooy dañoo gis que li nga xamante ne yaa ngi Mbaye Diop Safara ay mbër yu agressif ngeen ci bëre. Tout le temps seen combat ci xeex lay jeexee. Ñu gis ma seeti ko keroog dégg ko micro, ma ne ko gis naa ki nga xamante mooy Niang Ballo mu progressé yokk li nga xamante ne mooy volume, yokk poids.
Oui.
Mu ne ma loolu du doole. Ma ne ko foo teg loolu? Mu ne ma amul benn combat booy teg ci combat Niang Ballo fi Niang Ballo bëree wane bëre. Tout le temps day xeex te man maa ko daax xeex.
Oui.
Xeex boobu noonu su ma ci wuccee mun naa koo duma.
Oui.
Loolu lan nga ci wax loolu noonu?
Lu leer. Waaw, Mbaye Diop Safara moom su waxee daf mooy duma, day wax lu ko neex rek, moom su dof dof loolu dama koy mbéj quoi mu daanu. Nga xam naa ne su ma ko dóoree après xam nga dalal jàmm boobu noonu nekk si nu mu tuddee di croisement Béthio bii fa lay jëm. Seen hôpital Roi bu dee bi amuñu ay matériel, moo tax du ma ko dóor, dama koy mbéj rek. Waaw, dama koy mbéj rek.
Jiili combat bu nar a dàq ci at bi mooy Niang Ballo Safara. Parce que combat bi mais Niang, yéen ñaar da ngeen a bokk ay xarit yoo xamante ne ñooy fréquenté ci combat bi yéen ñaar.
Waaw. Dëgg la.
Te neen la sa booy li ñu mën a teg buñ paree pour mbayaar ak booy ñu mbayaar, parce que nee na yéen lamb milieu ngeen ciy daw te lamb dépassé na foofu nee na.
Waaw. Lu leer. Waaw, ñu làmb dépassé na milieu, ndax xam nga rek ñun moom dund na milieu. Te bu dee teg rek ñoo ko daa ko teg, man moom dama man si sama bopp laay teg ak mbër bu mag bi. Waaw, gars yi duñ ma bàyyi ma fen, man si sama bopp laay teg ak Moodu kase. Mais Mbaye Diop Safara moom booy nekk kaaw ba papa yor na 3000 euros, barki Seydina Mohamed bëgg ko mu tegal ay ñoom Baye Mass, ñoom Bamba, xam nga waaw, ñoom mooy loolu noonu. Saa yu paree teg rek moom mooy loolu.
Mais la moo tax nga voyage ci combat bi, voyage bi?
Waaw, voyage bi nekkul Mbaye Diop Safara moo tax ma voyage quoi. Voyage bi xam nga waaw dama doon préparer yeneen combat, di préparer man xam nga sama carrière quoi. Sama carrière laa doon préparer, mais nekkul Mbaye Diop Safara moo tax ma voyage. Gars yi sama staff xam nga waxtaan di il faut ma génn, xam nga ma génn dem entraîner ji quoi. Loolu kas combat bi sax foofu la taxawee quoi. Waaw.
Ñang, ñoo ngi lay nuyu di la ziar bu baax, di nuyu champion bi taxaw yëpp, di la Seras ak ki nga xamante ne mooy Mbacké Faye. Mais gis nañ à chaque fois signature yi Safara dafay tàngal, xol lay waxee, ndax bu arbitre bi sifflé Safara dóor crochet gauche, crochet droite, Ñang naka la war a réagir, ndax dina ko répondre ci li nga xamante ne mooy xeex?
Waaw. Non, moom lu gars yi di wax rek, gars yi moom nee nañ du ko fa xaar, te moom ku maañaa bi foo jaar da koy dal. Loolu force la, Safara foo jaar mu jël ku maañaa bi. Waaw, moom xam nga moom mooy loolu noonu. Waaw, loolu force la, day jël ñang bi jël baalo bi, loolu force la, barki yàlla bilaahi. Waaw.
Gars yi dafa mel ni li ñu bëgg a wax Niang Ballo mooy sa combat yi yëpp, deux derniers combats yëpp dañu gis Niang Ballo bu ñëw xeex. Te Mbaye Diop Safara kaay xeex moo ko gënal kaay lekk. Est-ce que Niang Ballo li muy wax bu arbitre ne prip Xeex yi mu doon xeex ak ay moroomam dina ko xeex ak Mbaye Diop Safara, loolu la gars yi di laaj.
Yu ko gën a metti laay xeex ak moom. Mbaye Diop Safara moom ay loxo tunga na la yor, loxo bi jotul. Waaw, moom daama la, moom su ma ko dóoree du fayu, ndax ñu ko gën a njool dama leen di dóor duñ fayu. Moom su ma ko dóoree du fayu, du ko sax tal. Waaw, du sax tal fayu. Jëroo xam na lu may wax.
Comme ni nga amee ay kaaw moom tamit noonu la amee ay kaaw ci làmb, doon ay mbëri bari ñu daanu.
Mais waaw, moom dóor na fi ay mbër yu daanu, mais ñu muy dóor ñu daanu ak man ñu muy dóor ñu daanu bokkul. Te làmb moom làmb lan wax, mën na jeexee si bëre, mën na jeexee si xeex. Te man moom nu mu gën a gaawee rek, su ma ñëwee gis dóor mu daanu ay seconde dama koy dóor mu daanu.
Mais dañoo gis yow Niang Ballo day xeex ba fàtte bëre, sa contre Ibo dara arrivé na ci biir combat bi. Da nga xeex ak Ibo ba fàtte bëre, Ibo daw fii la war la doom.
Waaw, après fu làmb ji jeexee, ah fa la jeexee si xeex wala si bëre.
Est-ce que yaa ngi sóor loolu seen waaw jël bu rek nga ko daan def ci bëri bu rëy la jeexee.
Waaw, ñu dañuy tëdd sax di bëre. Laajal giro mun naa ko fekk gàlle muy génn daan ma ñag bàyyil sama tànk ma ne ko yow da nga toog
Mais kii bu la Safara bu la yeggee foofu. Safara bu la yeggee foofu, ndax mun la indil ay jafe-jafe? Parce que Ibo bu la fa yeggee ñëpp dañ ne làmb ji jeex na. Mais après dafa am lu la ci génnee mooy sa technicité. Ndax bu la fa Safara yeggee ndax du la fa indil ay jafe-jafe?
Xam nga Safara moom du ma yegg foofu sax mu may yab, ndax moom waaw moom waaw moom bokkul sax sama yoon quoi. Da si xaw a pëtaxlu nii rek ñu boole ko, moom du ma yegg ak moom foofu mu may yab. Non non, Safara du ma yegg ak moom foofu. Moom grand frère la, moroom ñoom guy gi la, ñooñu lay weranteel ay guy gi ay Balla Gaye grand frère yooyu. Mais dina xamal ay Mbiita Njaay ay àll badu ancien mbër yooyu.
Daje foofu la moo nar a xew.
Safara su bëre bëre dina fa xew, xeex dina fa xew. Waaw, bilaay.
Li Safara di bëree ndax arrangé na la.
Arrangé nañu.
Man amul kenn koo xamante ni mi ngi bëre loo xamante ni arrangé na ma war a arrangé ma, ndax fii ñu ko gën a salte fi nekk val rek bëri bu doy waar la yore val doo mi taxaw nga jóge foofu dal si fii sa liiru xam nga barki alxuraan ñu ko gën a salte la bëre ñoo fi nekk billaahi.
Mais dañu seet combat bi Safara lu ëpp sot rek la ciy def.
Waaw,
Saa bu ñu demee fekk équipe ba dañu fekk mu takk xeex rek def ci combat bi.
lu leer.
Parce que ñëpp dañu ko Niang Ballo mbër muy xeex la, xeexkat la.
Oui
Waaw, parce que man gis naa ne combat bi ñoom ñaar xeex bi daal mooy favoriser na trop xeex bi si seen diggante yi ñaar.
oui. Waaw, bëre door lan wax, noonu ngay contacter, noonu ngay entraîner xeex. Waaw, moom lu mu xeex rek ñun xeex nañ lu ko raw. Waaw, ñun sunu gàlle sax soo ñëwee sax benn saako box nga fay fekk, na ni sañ sax ba rafet wala génn na ni maye benn coup kang di doog a dem.
Mais boo jëlee coup Safara yaa ngi sóor
Coup Safara ma yàgg jël coup Mbàkke fii ay gants ma la sama waa yàgg jël coup Giro coup Garga gars yi coup Safara mooy loolu moom mooy loolu noonu.
léegi dañoo oyofal combat bi te combat bi dafa diis.
Non, combat mooy loolu, ñun dara mënatul di sunu kanam ko waa billaahi wallaahi, ndax ku yor roi des arènes fii la nekk xam nga sunu patron Modou, kon amul lenn loo xamante ne nii def ni di sunu grand frère Pape Cambérène yàgg na génn, ñu yàgg fekk ay xew yu mag a mag, man làmb dootul diisati sama.
Nee nañ Parcelles yëpp lu Guédiawaye ci làmb.
Waaw, mais ba bis ba
Ñoom depuis démb lay loolu mooy seen slogan.
lu leer. Waaw, baax na, ñoom loolu la ñuy wax. Waaw, mais mooy loolu, Géejawaay zéro lay ñibbee, du fa am dara.
Mais jour bi ay classico kese la, lamb ñu classico kese la.
Classico.
Waaw.
Waaw, classico la. Waaw, muy mala sama waay Talfa mooy loolu noonu, kii nu mu tuddati Youssou Ndour, Youssou Ndour day ñàkk ñang baalo mooy Jóob Safara, dama ko naroon yóbbu àjjana sax, mais dama koy mujj a bàyyi Safara ndax dafa réew.
Jërëjëf Niang, ñu ngi lay nuyu di nuyu ñi teew ñëpp. Niang, fi may ñëwee rek mooy keroog da nga bëre ak ki nga xam ne moo di Aboy daan ko. Ma ñëw fekk la sa kër jël la, nga ne ma li ma metti dëgg mooy xale yi toppoon sama ginnaaw nekk ci buntu stade bi, autorité yi jàppale wuñ ma.
Lu leer.
Niang, lan mooy nekk message ci autorité yi nga xam ne ñooy doomu dëkk bi fii ci Cambérène ak Parcelles?
Surtout
Waaw, xam nga nit moom man booy may topp moom xam nga man ak ñoom ñoo far quoi, su may ñibbi ñooy ànd, te doomu aadama moom doo ñaar loxo kenn naan ko jàppale ma ko. Waaw, te ñun moom danoo nekk ay góor yàlla yoo xamante ne nii xam nga lépp lu nu am rek dañ koy, waaw, dañ koy dem ak sunu ngor. Waaw, wéet gore wéetalu ko gore la ñuy def, ku nu si fekk si nag jàppale nu nag dañ lay sant gërëm la, ku nu seetaan tamit xam nga dañ lay sant tamit gërëm la, xam ne lépp lu yàlla maye rek xam nga jaam ñi la ko jox. Waaw, sunu gars yi jàppalee tamit ñu jëla. Waaw, yeah.
Ñaata combat la Niang Ballo musa bëree te saa yu bëree ñu dagg xaalisam wala CNG bi aj ko? Niang Ballo, est-ce que loolu yaa ngi ciy bàyyi xel? Heure bi ñu lay jox pour nga dugg ci stade, Niang bu duggee comme fitt bu mbër sànni, du taxaw mook alkaati moom mbëri mook supporter yi. Niang Ballo, lan lañ mën a xaar ci yow ci côté boobu?
Lu leer bàyyi jili. Waaw, loolu noonu lan si sawar a wax sax, man bëri naa 6 combats, bi mooy sama septième combat, ñaari combat laa si jot reliquat.
Waaw, du ma ko sax laaj. Barke alxuraan, as mooy sama ménagère, musuma ko su ma nee dagg na la du ma ko laaj, ndax maa ngi sant yàlla quoi, maa ngi yor samay fas, xam nga, maa ngi sant yàlla. Sama combat maag Ibo bii nii, xam nga, jotuma reliquat te dama waaw xoolal yow man xiyaam nan ma koy fay force, du ma leen ko may quoi. Waaw, man moo tax bàyyiwuma xel reliquat, ndam moo ma gën a reliquat, ndax bàyyi jili xam nga rek. Waaw, ndam moo ma gën a reliquat.
Mais dagg biñ la dagg yëpp, lan nga def ba boole ko dagg ko ba jox
Waaw. Waaw, affaire de mbër rek bàyyi jili, comme lu fi yeneen mbër yi di def rek, man moom damay xool si gars yi, lu Giro def dama koy def, lu Mbacke def dama koy def, lu Modou Lo def tamit dama koy def, ndax ay mbër lañ. Waaw. Waaw, lu gars yi def rek dama koy def. Ñoom nag dañuy def lu leen dagg, man ma def ñu dagg ma. Man looloo ma jaaxal ko. Waaw. Waaw. Bilaahi aj nan ma ñaari yoon 6 mois bàyyi jili, loolu du yoon.
ñaari yoon muy 12 ah.
Bilaahi loolu du yoon, bilaahi wallaahi.
Muy 12.
Bàyyi jili, xam nga, di bëgg gaa yëpp, di sant gaa yëpp, sama gaa yi, xam nga, ku lim da ngay juum. Papi Sène, ah Papi Sène, xam nga, rakku doo Sène moo ñëw jox nu baas bii nii, xam nga, dañ koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm, xam nga. Bàyyi laat, xam nga, moom mooy loolu quoi. Bàyyi laat Njaay, xam nga, kooku moom suñu waay la, nekkul làmb, suñu amul combat sax dañuy daje ak moom mu yëkkati xaalis bëri, wallaahi duñu jox quoi. Dañ koy sant bu baax di ko gërëm. Gaasa boos a ngi nii, sama waay la quoi. Waaw, di bëggee ñëpp, bàyyi jiile, di sant sama gaay yi, xam nga. Waaw, di sant sama gaay rek, booy ñoom Xaadim, xam nga, fan si club bi, ñoom nu, xam nga, elo gaay yëpp, ku lim da ngay juum quoi. Xaadim booy nag démb signature ba, xam nga, danoo daw bàyyi ma fa, suñ ma jàppoon loolu dafa ñaaw booy ànd ak man signature, xam nga, man du ma daw, man du ma daw gendarmerie, du ma daw alkaati, du ma daw militaire, barki alxuraan. Waaw, te man xam nga bàyyi man bàyyi jili, man du ma daw, loolu laa bëgg a gaay yi xam nga, barki alxuraan, man du ma daw nit bu yàlla sax.
Mais kan moo daw?
Waaw, man dama dem ba Casamance dajak rebelle, ñu ne ma yow la kan, man leen man la Ñang Baalo, barki alxuraanu karim, ñu photo ak man, xam nga ma tegal leen samay combat, ñu photo ak man kontaan. Billaay wallaay taalaay, juróo gi nii du ma bàyyi ma fenn. Kon ku dul daw rebelle doo daw ñii nii nekk si tineel yi nii. Billaay wallaay.
Am na problème.
Non, Mbaye Diop moom am na problème, loolu moom bàyyi jili saful sax di wax. Waaw, di sant waa Cambérène nag, xam nga, aw ma seen fay quoi, ndax xam nga feccum liir su neexee rek nday jaatee si loxo bi quoi. Di sant waa Cambérène bu baax a baax a baax, xam nga, di bëgg nag waa Maroc, xam nga, bu ma nekkoon, xam nga, Cheikh Tidiane sama waa jooju noonu, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, xam nga, ak soxnaam Fëri, xam nga, doomam, xam nga, doomam Baye Abou, xam nga, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax, xam nga, di bëggee ñëpp, di bëggee nag, xam nga, sama dëkk quoi, muy waa Waalo, xam nga, ñoom yàgg nañ jàpp si làmba yi quoi, te xam nga du ma fa sax dem, maa ngi leen di woowaat si combat bi bu baax a baax a baax a baax a baax, billaahi. Waaw.
Khalil nee na lan ngay wax ci promoteur bi nga xamante ni dafa tëgg bis bi? Bolo gi ñu baree baree bare ci mbëri ñu ngi jël. Est-ce que Niang Ballo jënd na ci bolo gi wala day xaar autorité yi ñëw ba léegi?
Nooy
Sa diggante ak waa Jàmbaar production bi nga xamante ne ñoo tëgg bis bi.
non, lu leer, lu leer. Non, bàyyi jili, man xaaruma autorité quoi. Waaw, man xaaruma benn autorité bu ñëw jàppale ma quoi, ndax affaire yi moom xam nga rek yeewu njël la rek, jël njël, xam nga. Waaw, ku nekk lu lool sa borom may rek, loolu ngay mooy loolu noonu, ndax ñun moom ñu ngi sant quoi. Suñu autorité yi jàppale dañuy jël, mais suñu jàppale wu dañuy jël suñu propre moyen, xam nga ma lay wax nii, daal siy jënd ay billets quoi. Luñ am nag loolu ñuy jënd billet quoi. Waaw, ndax dañ leen di sant nag bu baax a baax. Mansour Ba ñu ngi koy bëggee, Galas sama boy bii nii, xam nga, Galas Fall di ko bëggee bu baax, moom mooy may ensemble bii nii quoi. Après nga may Mbàkke ak kii. Waaw, noonu la demee nag. Di sant nag sama benn kilifa, xam nga, ñu koy wax Cheikh Saliou Lo, xam nga, Cheikh Saliou Lo maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm, borom Bagdad, di ko wax nag ñaani doyul quoi, yow loo ñaan rek doyul quoi, loo ñaan rek doyul. Di bëggee gaa yëpp, di bëggee ñoom naar, xam nga, balaa maa yóbbante gaa yi damay bëggee sama gaa yi, xam nga, ñoom naar Goro Mbaxal, xam nga, soo xam nga ay Njiin Jóob, xam nga, booy yor sama TikTok bi ñoom nu, xam nga.
La yóbbante Mbaye Diop Safara yóbbul ko. Xaadim
Waaw, maam Ngunda tamit, xam nga, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, maam Ngunda, maam Lamp tamit di ko wax, xam nga. Waaw. Waaw, di wax tamit sama booy cinq yi, xam nga, am moo jiite convoi boobu noonu, Baye Sall muuma, xam nga, Papa Sambène, ku lim rek da ngay juum quoi. Mu daga, xam nga, booy bi nag day waaj a bëre quoi, nee na yaayam ma ko tere.